Sëñ Cheikh, ñu tënk xibaar yi, ñu tàmbalee ko ak Diégui Diop mi ñu ne dina dem tey jile ci dig bu 11h jotee.
Tey jii ci mardi ji, soxna Naata, moom Diégui Diop, ab document boo xamee ni dañu ko attribué directeur police, mu adressé ko ay commissariat spéciaux ak yeneen i bànqaas ci force de l'ordre yi. Ñoom nag dañ ko présenté comme koo xamee ni dafa daw, ñu koy wër ngir teg ko loxo. Moom ex directeur général promotion économie sociale et solidaire, ñu koy toppee nee nañu escroquerie ci mbirum deniers publics. Ci ab vidéo boo xam ne nag moom Diégui Diop def na ko, nee na ma nga këram, jógewul benn yoon fii ci Sénégal, te dina wuy ji tey ji fële ca DIC. Chroniqueur bu Sen TV bi di Kader Dia, moom jamono ji ñi ngi ko placé garde à vue. Démb la ñu ko convoqué woon fële ca division cybercriminalité. Chroniqueur bi ci benn émission télévisée la tuumaloon benn unité police bi nga xam ne dafa jàpp ni dañu leen ger ngir rek ñu bàyyi benn gaal boobu nga xam ne dafa yeboon 30 néew ci mbirum immigration clandestine mu jàll, te ñu gisoon ko fële ca waax yu Mamel. Accident na fële ca Makka Bara Gueye démb la woon, démb ci fajar gi bi ñu leen ko doon annoncé fii ci Infos Matin nag, benn nit rek moo ci faatu woon, waaye am na keneen ko ci yokk. Fi mu nekk nii ñaar ñoom ñoo ci faatu, am toll ci 20 ñoo xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu yu métti métti. Benn camion bu panne moom la ñu mbëkk gaare woon ci yoon bi. Ñu jeexalee ko naata ak Babacar Diagne mi nga xamee ni dafay jóge na sax ci CNRA. Mandat nag moom moo jeex, mandat bi nekkoon 6 at. Démb ci 30 septembre, maanaam 30 fan ci weeru septembre, le mandat boobu jeex, soxna naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, xibaar yi dinañ ko yaatal bu 8h jotee lay doon incha Allah ci ñaareelu pàcc bi. Naka noonu itam Abdoulaye Cissé, jàngatam bi tey jilee mu fas yéene waxtaanee ci faatu Hassan Nasrallah bu Hezbollah ak jamono ji Israël ak ni mu sooboo bu baax a baax ci guerre bi foofule itamit, conséquences yi nañ si taxaw. Momar Ndaw moom moo jiite Ascosen, moo nar a nekk suñu gan ci booru 8h45 minutes. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yeeg Maymuna Njaay. Israël moom nee na dina door ay assaut ci yenn ci ay diwaan wala boog sax nag ay cible yu Hezbollah ca Liban, rawatina ca bët Saalum ba.
Bi la yoon naata mooy gulet bi cong yooyu amee ba léegi ñu fësal ne ca Beyrouth démb niki altine 30 fan ci weeru septembre. Li ñu xam ne rek mooy numéro 2 bu mouvement chiite bi, li mu wax rek mooy dañuy taxaw tembe ngir Israël bu sooboo ci li ñu duppee offensive terrestre. Ñoom it lépp lu ci munti am rek dinañ ko ci def matuwaay yëpp. Ñu fësal nii rek jëwriñ bi ñu dénk jëflante bi ak bitim réew, moom yëkkati na ay kàddu ne dinañu taxaw itam, lépp lu war dinañ ko def ci li ñu duppee incursion terrestre. Ñu fàttali ne cong yooyu bi mu amee ba léegi lu ëpp junniy doomu aadama faatu nañ ci, lu ëpp ci ñoom ay civil lañu. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk jëflante bi ak wérgu yaram bi, 600,000 tamit am na ay doomu aadama yoo xam ni ñoom dañoo lañu xayma ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu tar. Bu ñu fa jógee dem ci Afrique du Sud, foofu nga xam ni fusillade ya fa amoon na beneen doomu aadama bu ci ñàkk bakkanam. Lii moo tax bilan bi yéeg na ba toll ci 18 doomu aadama yoo xam ni ñàkk nañ ci fi mu toll nii seen bakkan ci cong yooyu amoon ca bëcc saalumu réew ma. Bu ñu sukkandikoo ci police bi itam, nee nañu ña ngay wër ñi nga xam ni ñoo amal xeetu ñaawteef boobu ba léegi ci Cap Oriental bi. Cameroun foofu, kii di Samuel Eto'o, FIFA li mu wax rek mooy dal nañ ci kawam, ndax kat dina toog diiru 6 weer yoo xam ni du teewe yo match yooyu nga xam ni moom fédération bu Cameroun, moom Eto'o fa la nekk depuis 2021 nag, am ay accusation yu nekkoon ci ndoddam. Ci kaw noonu nee na jamono bi nga xam ne ñi ngi doon amal la Coupe du monde féminine bi nga xam ni Ñi seen at yées 20 la woon ca Colombie 11 ci weeru septembre. Looloo tax nag fi mu toll nii moom Eto'o dañoo jàpp ni liñ ko doon toppee lépp moom moo ko def, ba tax na nee nañu fair play defu ko woon, lii la moo tax ñu gàntal ko. Loolu FIFA ab communiqué la génnee di ko xamle. Ñu jeexalee xibaar yi ak basket ak kii nga xam ni moo fi nekkoon joueur bu NBA Dikembe Mutombo, moom mi nga xam ni faatu na ci ba muy am 58 at. Moom mi nga xam ni mu ngi fekk baax Kinshasa, bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci wàllum basket, histoire bu basket itam ràññee nañu ko ci, ba tax na mu nekkoon ambassadeur ba ci ay at yu bari. Moom mi ngi faatu ci kaw nag feebar bu ko tëraloon di cancer du cerveau. Loolu la waa ligue bi xamle. Famille am sax ñi ëpp ci ñoom li ñu wax xamle woon sax ay 2 at ci ginnaaw mooy demoon na fu demee ni Atlanta doon fa suivre ay traitement, waaye tey ji feebar bi mujj na ko daan, ba tax na ñoom NBA dañoo fi toll nii dañoo génne woon ab bataaxal di wax ni rek jamono bi muy faatu famille am ñoom ñëpp ña ngi ko teewe woon. Soxna Naata.
Jërëjëf Maymuna ci xibaaru biti réew yi. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak yéen ci dëkk.